Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Mbir mu doy waar moom moo am ci cité Texaco, Wakhinane Nimzatt bu Dakar. Te li ni mel lu koy daal di firndeel moom mooy que ne dañoo daal di fekk akub jakartaman ci kaw benn xale mineur ci waxtu ba ñuy noddu fajar di waajal xëdd. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne benn jakartaman buy uyoo ci turu Saworu dafa yàggoon a génn ak benn xarit bu jigéen boo xam ne ni mineur la, te ñoom ñaar ñoo bokkoon koñ. Waaye nag ginnaaw bañ demee ba jëmmi jamono, xale bu jigéen boobee nga xam ne ne mineur la dafa mujjoon a daal di toxu moom ak ay waajuram daal di dem ca cité Texaco. Waaye li ni mel nag teewul woon kookee di Zawuru di jakartamaan bi moom ak xale bu jigéen bi ñu continuer woon di déggante. Li ni mel nag moom moo sabab barki démb kookee di Zawuru ginnaaw ba mu bàyyeekoo ci ay cant ay 5 heures du matin la ko xale bu jigéen bu mineur bi daal di oo, daal di koy xamal que ne actuellement parents yi daal di nañuy tëdd te mun naa daal di jaar foofee ñu daal di ko ciy nekkal. Li ni mel nag moom moo sababoon kookee di Zawuru daal di jël jakartaam daal di koy dawal ba cité Texaco, daal di yéeg ci appartement bi nga xam ne foofu la xale bu jigéen bi daal di nekk, mu daal di koy ibbil ndànk ñu dem ci biir néeg bi tàmbali di ko fa daal di nekkal. Waaye nag ginnaaw ba ñuy amal li ni mel si lañ noddee salaatu ngir nit ñi daal di xëdd. Li ni mel nag moom moo sababoon yaayu xale bu jigéen bu mineur bi demoon si néeg bi ngir du doon yee doomam bi ngir mu xëdd. Waaye nag ginnaaw ba mu fa demee dafa daal di gis que ne doomam bu jigéen bi da ko doon jéem a nëbb akub nit ci bi nga xam ne ne daa jëloon darab bi daal di koy sànni ci kawam. Li ni mel nag moom moo sababoon yaayu xale bu jigéen bu mineur bi muuri woon darab bi daal di fekk kookee di Sawuru daal di tëdd ci weti doomam bi. Li ni mel nag moom moo sabab yaayu xale bu jigéen mineur bi ci saa si mu daal di yuuxu daal di yee dëkkandooram yépp ba ñooñee mujj woon a jël kii di Saworu daal di koy yóbbu ci commissariat central bu Wakhinane Nimzatt. Ginnaaw nag ba ñu fa demee, yaayu xale bu jigéen bu mineur bi dafa waxoon que ne kii di Saworu da doon sàkku doomam bi, maanaam da ko doon jéem a violé. Si li ni mel nag enquêteurs yi dañoo sàkku woon ngir ñu daal di amal akub certificat médical daal di koy jëmale ci jëmmu xale bu jigéen bu mineur bi ngir jéem a xool ndax lu yaayu xale bu jigéen bi lu mu wax dëgg la waaw wala déet. Waaye nag si li ni mel ginnaaw ba enquêteurs yi dégloo jakartamaan boobee di Saworu, da leen a daal di xamal que ne moom ak xale bu jigéen mineur boobee nga xam ne 17 ans la daal di am du gulet lañ tàmbali di génn. Ne ñoom ñaar ñoo ngi doon génn ci lu tolloog 3 ans, maanaam ba xale bu jigéen bi di am 15 ans. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne lu sabab mu daal di ñëw ci kër gi, ku jigéen ki moom moo ko daal di oo, te ne tamit ba ñuy ànd di seq di am akub relation ñoom ñaar ñëpp dañ cee àndoon.